در من الألم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم فأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها.
إذا ألم بدر من الألم. إذا ألم بدر من الألم.
Ñu ngi leen di siyaare. Bu ngeen déggee imaam Serigne Faye mu kàddoom yooyu mu rotal mooy lislaam moo xewlete. Lislaam fu mu xewle fi nga xam ne mooy Touba Mbéje. Kañ lañ koy amal ak fan lañ koy amale mooy bu ñu julee korité bu ci ngoon ci bayal bi nga xam ne diggante kër Aliou Diouf Mbéje Njonn ñoom ñoo seq daayira boobu. Yàlla def fi loo xam ne lii lu jafe la, ñetti bunti kër la, waaye lépp lu ñuy def suñu borom dina leen jàppale mu réussir. Loolu nag li ko indi mooy xam ne ñun ñëpp jullit lañu, noo bokk diine bi, te it li nu bokk ñoo bokk li nu bokk noo bokk li ñuy bañ. Ay jullit lañu, ay taalibe lañu, xam nañu lan la leen Yàlla wax ci aqu dëkkandoo ba moo waral jataay bi. Ndax dekk dina nekk benn dekk sax te duñu mën a def leen loo xam ne li aw na noonu, waaye Yàlla dimbali nañu ak jullit ñi ñu xam ne noo dekk noo bokk, ñu jàppoo mbir mi ba tey jàng yi fi mu egsi mu egsi. Ndax boo xoolee li imaam wax ma dellu si ci tuuti, ay sikkar la doon. Boo xoolee bi ñu def sikkar yi léegi ay 52 at war na ci egg. Ba tey jii sunuy doom yore mbirum jàng yi. Ki fi jëkk a jàng ginnaaw bi nga xamante ne wacc nañ sikkar si mooy Serigne Gan si la bu Xombol, rahmatullah alayhi. Baye Cheikh Gueye ci Sinjaan it doon na ci barkeelu. Waaye ginnaaw bi ñu jógee ci loolu yépp itam la ñu door a indi Serigne Bara Mbaye bu Forbot, moom it taxawe na ko lu war a toll ci 23 at. Bon nii nga xamante ne ni la doomam ñëw di sëñ Gora Mbaye, jàngagun ko 3 at, nu ngay ñaanal Yàlla mu weel njàngam baayam moomu. Waaye nag balaa noo guddal nu jox leen ki nga xam ne mooy président daayiratul Mufaatiru Busri muy Alaaji Serigne Diouf. Serigne, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim khayril maghdubi alayhim wala daalliin amin. Bismillahi rahmani rahim. Allami innama sabilu wala tujadilu allahu min kulli karimin akram man aman xaada laahu takrama aslim lahu kulla kalimaani wala ihtisaani rahmaani wajibi sukri bila kufraani tukfa isaabahu maha niiraani. Jërëjëf Alaaji Us kay ilimaan ji, ñu ngi lay sant di la gërëm ci sa taxawaay. Di santit di dellu santit waa daayira bi moo Mafaatihul Bichri, di leen sant di leen gërëm, di waxit ci kaw ndigalul ci Sëñ Muntaxa Mbakke, xalif général de Mouride. Te dégg dara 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 nit wax ma ci loo xamante ne lu ma naqari la. Loolu nag mbooloo buñ la jiitalee ba pare nga am ca loola, yow ci sa jëm bopp amoo dara loolu lu dul sant leen. Di leen ñaanal Yàlla daal, xele yii nga xamante ne tey jii bépp coono bu nu ci doon daj teggil nañu ko, teg ko fale, nangoo topp ci sunu ginnaaw benn coono.
Ci turu Sëñ Muntaxa Mbakke, di leen yokk yaakaar, di leen woo ci suñu bés bii, di sant ñii ne ci néeg bi ñëpp, wa Mbéje ak wa Njon wa Kër Aliou Diouf ñëpp noo ngi leen di gërëm, di leen sant ci bés bii, di leen yaakaar, ndax bés bi kat yàgg nañ koo taxawal. Damaa ragal ne bañ koy taxawal boobu ba sunuy bàyyi ñoo fi ne di sikkar ci doob yi, boobu ñaari doob, ñaari garab ñoo fi ne, ñu fiy sikkar. Bu ñu fi sikkaree ba ngoon, ñu def ay galaas ak ñoom seen jox gune yi ak ay café. Bi Yàlla dogal loola jàll, ñu di def ko ay jàng, di fi jàng. Yaakaar naa Serigne Mor Diop, Serigne Mor Diop ma la ca Njarno ba mu taxawoon Touba Mbacké, moo fi jëkk a jàng. Bi ñu jógee ci seen Serigne Mor Diop, ci la ñu door a jaar ci Serigne Gan si la bu xombol, mu di fi jàng. Ba Yàlla dogal affaire bi yokku, ñu jàllale ci sëñ Bara Mbaye, ba Yàlla dogal doomam di fi jàng tey. Noo ngi ñaan nag Yàlla na ko saa borom ba Yàlla ba gune yi ñëw dinu aw. Wax dëgg Yàlla, noo ngi leen sant gune yi, ndax lu ñu mën lu ñu ngi ko ci def. Gune mooy jiite bi rek, mag li mu mën bare tut. Kon Yàlla na saa borom defal jàmm, saa borom yàggal taxawaay, guddal fan yi, weral cër yi. Noo ngi ñaan.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, noonu ngeen ko gisee rek ci ñoo fa jot a jaar rek, muy woote bi nga xam ne rek ba tey moo jëm ci jàngi Touba Mbéjé bu ñu julee korité bi ca ngoon. Waaye nag soxna yi it, maanaam kenn diine naka àddina waat diine mosul kii. Waaye nag balaa ñuy dikk, ñu jox leen programme bi. Su ko defee ki nga xam ne moo fi teewal jigéen ñi, ñi fi teewal jigéen ñi muy soxna Dibor Diouf, soxna Fatou Diouf. Ndax programme bi nii lañ ko fas yéene defee: bu ñu demee ba 17 heures, dinañu wàccee alquranul karim, dinañ fi jàng ay kaamil. Bu ñu demee it ba nga xamante ne takkusaan, sikaru la Baay Faal dina am. Bu ñu demee it ba nga xamante ne kii kuréel yi xasaayid yi daañu fi yëngu. Bu ñu defee noonu it, ki nga xam ne mooy Imam Ngom, nekk conférencier bu mag fii ci Touba Toul, Kër Ibra Ngom, dina fi waxtaan. Bu ñu defee noonu, Serigne Khadim Akassa, bu ñu demee ba 21 heures, bu ñu demee ba une heure, Serigne Khadim Akassa moom it dina fesal yéeneem. Bu ñu demee ba nga xamante ne dem na sëñ Khadim Akassa bu àggalee rek, ki nga xam ne mooy Serigne Matar Fall bu xombol moom it dina ci feeñal yéeneem. Bu ko defee nag, li ci des ci guddi gi ñu bàyyi kook Serigne Gora Mbaye bu Forbot. Ah ja bés boobu nag ñoo ngi ciy woo ñëpp, di ci jiital ki nga xamante ne Serigne Mountakha Bassir, ñu ngi koy ziare bu baax Mbàkke, di ko ñaanal, di ziare Serigne Amdi Mbend Fall, xalif général de Baye Fall, waaye di ziare Serigne Ibnu Sila, xalifa maam Tamsir boobu, waaye nag di ziare Serigne Assane Diouf, xalifa Serigne Ndiaga Diouf fële ci kër Serigne Ndiaga, ak mboolem xalif généraux yi nga xam ne rek 96 villages yi ñu ngi ci. Ñun daal ñoo ngi woo ñëpp, képp kuy wax asadu an la ilaha illallah wa asadu anna sayyidina Muhammad rasulullah, ñu ngi leen di woo ci sunu guddi gu mag googu, mooy bu ñu jullee korité ba ci ngoon fii ci Touba Mbéjé. Waaye nag balaa ñuy guddal, ñu jox leen soxna Dibor Diouf moo ko soxna Fatou ci wàllu soxna yi, soxna Dibor.
Rahmani rahimi. Allahumma salli salatan ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman bi hadre hasmati satikal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, soxna Dibor Diouf a leen doon nuyu, di leen siyaare. Bu ngeen gisee ñu teewaay bii ñu teew ni, kilifa yu tëdd yi ñu teew fi toog ak ñoom, ngeen xam ne diine xewleeti na. Mu mel ni Touba Mbéjé dañoo am benn xew-xew boo xam ne ñu ngi koy def chaque korité si guddi, dundal diine, xasaay di Serigne Touba yi tëdd yi, ñu fas yéene koy fanaane ba bés set. Ñu si woo mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bàyyiwuñu kenn. Di woo daayira Maam Jaara yi, mboolem fu daayira Maam Jaara nekk rek ñu ngi lay woo ngeen ñëw jàppale ñu si bés bi. Ñëpp rek bàyyiwuñu kenn, di siyaare góor Yàlla yeeg yaay faal yi, ñëpp rek ñu ngi leen di siyaare. Di ñaanal mboolem ñi nga xam ne nii ñoo fi toog nag, di nuyu suñu imam bu baax a baax, di ko siyaare, Serigne Gora Thiaw, kaddu yu am solo yi, bàyyi xuma bàyyi Serigne soxna Fatou, yéen ñëpp rek ñu ngi leen di siyaare te di leen bàyyi xel. Di wax ne mbokki jullit yi, yéen ñëpp na ngeen gën si, ñu ngi leen di woo si suñu bés bi ngir dundal guddig Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu ngi tuub bu baax nag, di jéglu si kaddu yi, ñu ngi siyaare. Woo monsieur maire Daouda Tine, di woo Serigne Abdou Yamou, di si woo Soxna Faat Seen, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di woo, bàyyiwuñu kenn. Tuubaatul sa kanam, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo, bàyyiwuñu kenn. Sëñ Fallou Faye ñu ngi koy woo si bés bi, te xam ne guddi gi daal guddi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, képp kuy wuyoo ashadu an la ilaha illallah, ashadu anna Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam rek bàyyiwul la. Kon mbokki jullit yi, kàddu gaangoongu, jërë ngeen jëf.
Rahmatulah wa barakaatu. Mbokki jullit yi, maa leen di ziar, di leen nuyu. Boo gisee nag may wax comme li soxna Dibor wax rek, ci laa jëm. Bés bi nag bés bu tedd la, ñëpp ko bokk.
Ñeenti village yëpp ñoo ko seex. Kon ñun jigéen ñi, rawatina ñun jigéen ñi, nañu génn teeru gan ñi. Gan moom bu ñëwee da lay fekk ci biti, mais du la fekk ci biir nekk. Gan bésu ñëpp la, lu waay def sa bopp, lu waay def ñëpp nga ko defal. Kon ñun ñëpp ñu ngi leen di woo ci bés bu tedd bii, guddi korité. Bu ñu korité ba ca ngoon, ñu ngi leen di woo ci guddi gi, ci bés bu tedd bii. Maam jaare yëpp nag bàyyiwuñu kenn, góor, mag ak ndaw, ñëpp ñu ngi leen di woo ci bés bu tedd bii, parce que bés bi kat bésu ñëpp la. Ñu ngi koy boole ñëpp daal ñu ñëw ci bés bu tedd bii. Wasalaam.
Soxna Fatou Diouf, ci kàddu yi am na solo lool. Bés bu ne borom lay nuru, ñu ngi ko darajaare monsieur Ahmed Dieye, maire de la commune de Touba Toul, moom la ñu darajaale bés bi. Kon ñoo ngi woo autorités yi yëpp, kilifa diine yi ak kilifa aada yëpp daal, ñoo ngi leen di woo ci sunu guddi gu màgg gi nga xam ne wax dëgg Yàlla guddi islaam la, ndax day am na jamono. Kon nag bu nu demee ba sunuy doom walbateku ànd ak ñun, loolee ñu doon def ñu den koo dooleel, yokk ci xasaay ci Serigne Touba yi bu attan di jël jànkat mu fanaane tudd Yàlla fi ba asamaan set, loolu sant Yàlla la. Ndax wax dëgg Yàlla li ñu naa lépp loo bëggul ku la ko fay bu ko leble. Ndax imaam Serigne Faye ba ñu tolloo ci sëñ Gora doon président bi ñu ci tolloo, dañu ko ne mën ngaa dallu ji, ñoom ñu saytu doxal. Ñoom it imaam bi leen Yàlla dimbalee ñuy doxal di doxal di doxal ba nga xamante ne itam wax dëgg Yàlla kenn ku ne war nga am ku la remplacer ci li nga doon def. Bi ñu egsee foofu it nu ne yéen itam oustaz, wax dëgg Yàlla mën ngeen a dallu ne ci sunu ginnaaw di nu xelal di nu xalaatal. Loolee mu doon soñe bu rafet. Ñun itam bi nu tolloo fii wa tabaarakaalu suñuy doom it tànk yooyee nu defaloon suñuy mag, suñuy mag defal ko suñuy baay, suñuy doom walbatiku ñun it nenu daal li nu leen sant mooy jëmalal nu bés bi, wooteel nu bés bi, programme nu bés bi ba nga xam ne mbokki jullit yëpp dinañu xam lan mooy xew Mbéjé. Ñun daal suñu xol sedd na, suñu xel dal na, ndax Olof Njaay nee na wax ma sa gune tey ma wax la sa màggi ëllëg, te gune yii fii ñu teg foofu la. Ñoo ngi leen di ñaanal fan wu gudd ak warsak bu yaatu, ndax itam gune bu jógee dara ñoru ko lu mooy diine islaam, kooku jar naa am yaakaar. Kon mbokk yi, loolu mooy li nga xamante ne woon tey moom la ñu leen jëlale woon fii nga xamante ne rek mooy Touba Mbéjé. Di ñaan daal 96 villages yi ñu ngi woo ñëpp, di dalal ñëpp, di talal ñëpp loxo. Bés bi daal bésu Seexul Xaddim la, bésu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp la. Kon nañ ñëpp nañ leen ci jàpp, ñu ngi woo ñëpp, di siyaare ñëpp. Xale yi nga xam ne ñoo feete fale ci wàllu sow it ñoo leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk seen warsak, yokk seen mon-mon, yokk seen am-am. Kii nga xam ne it wax dëgg Yàlla moo feenu feete woon ci wàllu netaal gi muy Serigne Modou Dione, noo ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla defal ndam ci métier presse. Ndax presse moom réew mënu développé sans presse, ndax képp ku fi génn ñu xam la rek presse a tax ñu xam la. Kon sëñ Modou noo ngi lay ñaanal ci métier mi, Yàlla na la ci Yàlla defal ndam. Barke yaa Rasulullah. Wasalaamaaleykum.
Gannaaw ba nu sant yonentam ba sallallahu taala alayhi wa sallam, noo ngi feeñalaat sunu mbégte bu baax a baax a baax, ndax am na nu mbégte, am na nu xel mu dal, yaakaar na nu it ñi nga xam ne ñoo ne ci sunu ginnaaw doon njaboot gi, muy góor muy jigéen. Ndax sunu borom daa wax ne alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan, ak njuba tax sunu
Min amlaaki wal umama
li yawmi musdaamil amlaaki.
Li ñu war a wax mooy li yawmi musdaamil amlaaki wal
Li ñu war a wax mooy li yawmi musdaamil amlaaki wal
Li ñu war a wax mooy li yawmi musdaamil amlaaki wal
Li ñu war a wax mooy li yawmi musdaamil amlaaki wal
Li ñu war a wax mooy li yawmi musdaamil amlaaki wal
Li ñu war a wax mooy li yawmi musdaamil amlaaki wal
Tuuba illallah, Tuuba illallah, Tuuba illallah,